Voilà, partie 2 baa ngi noonu sunu vlog bi. Gis ngeen yoon bi ni mu neexee woon, mais nee naa leen partie 2 bi moo dàq. Macha Allah, ñu ngi noonu installé nañ ba commencé sunu maquillage. Gis ngeen ko, mu am peau noire bu rafet, macha Allah, noir te benn da ngay maquillé di kontaan ndax teint noir bu rafet, macha Allah. Gis ngeen noonu, ñu ngi nekk di def sunu ay base, def sunu ay capp-cappal, yaa ma gën a xam, def fond de teint. Gis ngeen Siteu ni mu nobaatee nag, gis ngeen ko nii, noonu la nobaatee, macha Allah. Ñu def fard boo xamante ne day génn tuuti, comme par exemple genre doré, moom laa ko defaral, comme que elle est de teint noir. Ba pare shooting la, fallait que maquillage bi génn, ndaxte dafa waroon takk or bu doré bu rafet, sol yére bu bleu tout, def yëfu séeréer, cosaan séeréer yooyu, princesse, comme genre sol princesse, princesse séeréer. Mi ngi noonu, ñu daal di réussir teint bi, defar bët bi, ah, lèvres yi ñu defar ko ba mu nice. Man maanaam daal, elle était tellement contente ci maquillage am bi, macha Allah. Mu nekk nit ku baax tamit. Gis ngeen Sayer Gold mi noonu di ko takkal ay bijoux blanc. Voilà, bi mooy première solo bi moom ak jëkkër ji, shooting yi waroon def, mais shooting bu neex foofu moom. Dama leen di bàyyi rek ngeen jël seen temps, ngeen seetaan lu neex. Non, sunu voyage déplacement bi lu ne la, aventure bu neexee nii musuma koo gis. Déplacement moom, ki ngay fekk si na la dalal rek, na nekk nit ku gentil, dangay nekk à l'aise yow miy dem. Fii nag maa ngi ñu ngi dugg ci néeg bi, ma ne xaamalaal tuuti si naa partie shooting ba nekk nii.
Yàlla baax na.
Ah, ndax la
rek ngeen defaral. Benn problème.
Mbaalal ñu loolu rek.
Mais nag tànku neen laa bëggoon nga def. Ah yow. Jóg bi. Ok. Mais am na benn fekk. Ah, mu demee ko dëgg la.
Nice. Xool ma fii.
Doomi Cambérène la.
Aja ñu dem. 3, 2, 1, action. Nice, bëgg naa loolu, bëgg naa loolu, bëgg naa loolu. Xool ko, xool ko. Jël ko doxantu. Ngay doxantoon. Xoolal, ñëw ba fii, xool ko ci tànk ba ci kaw.
Très bien. Léegi tafal sa gémmiñ ak jàll leget bi. Waaw, ayca, jëlal leget bi. Très bien. Melal na kuy dem. Siteu topp ko.
Aja ñu jëlaat loolu.
Waaw, baax na.
Karaw dafa xaw a tëdd quoi.
Dama tafal ko, dama.
Nice na de, aja, let's go.
Xoolal
Ah, xoolante leen, xoolante leen. Nga xool ko ci bët. Mu xool la ci bët.
Siteu nee na ah benn loxo bi rek Siteu. Bii.
Waaw.
Xoolante leen, xoolante leen. Xoolante leen, xoolante leen. 3, 2, 1, action, xoolante leen, xoolante.
Mais fas bi, fas bi.
3, 2, doo xool, doo xool. Voilà.
Xaar leen ma partie 3 pour deuxième solo bi, lu xeere xeere, macha Allah. Bi partie maquillage la woon ak premier shooting bi et tout, y avait trop l'ambiance. Partie 3 bi tamit dinaa leen wanaale aventure ñibbi bi, parce que c'était la nuit, lu neex a ngi noonu. Non, ñun ñëpp a ragaloon ñibbi bi, mais bon, mujjee na ñu dem.